Nuyu naa la.
Mariama, maa ngi lay fay.
Naka nga def?
Maa ngi sant Serigne Bamba ak Serap Fall bu baax a baax a baax a baax, di gërëm samay ñaari waajur, di sant ñi ma Yàlla booleel sama staff, di sant sama fans club bi, di ñaan Yàlla sunu borom njabootu Sëñ Tuubaa bi yàgg fi ci loolu te wér, ak njabootu maam Abdoulaye Malick, njabootu maam Baye Niass, njabootu maam Limaamu Laay, di ñaanal ba bépp doomu aadama ñu yàgg fi te wér lool, daal di am jàmm, am xewal. Di la nuyoo bu baax a baax.
Est-ce que tey ji mën nañ xam Ada Guewel lan moo ko dugal ci way? Doon la wala lu mu judduwaale la wala lan la?
Dama ko doon samay baay, ndax man sama papa ku ne xam ne ndaanaanu ndaanaan yi la. Sama papaay Alaaji Fay ndaanaan la woon, macha Allah. Mais cat moom bu reyul rek da ngay semm. Waaw, ma di ko ñaanal mu gudd fan, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Deretama wayloo ak sentir ak am envie way, judd ci kër goo xamante ne da ngay yeewu rek daal di fekk ci ëtt bi micro na der. Da ngay gis sax sunu kër waa xale buy togg sax dugal carotte na der, dugal ñàmbi na der. Dañoo judduwaale way, judduwaale ak envie way. Mais kër gi nag lu muy yaatu yaatu wat ñetta fay way: Aada Géwal, Kina Fay, Njaga Mbay ak Balla Fay. Waaw, sunu papaay Alaaji Fay, Balla Fay nekk rakku Alaaji Fay, mais man Taala Faye sam papa.
Kon tey jii yow nga xam aar nu mu métier ak conséquences yi ci nekk, yow nga opté way. Est-ce que tamit laajte nga avant nga ci dugg tey jii sa papa, wala yow loo xam ne da nga ko bëgg, amour la tey jii mun nañ xam, wala da nga ñëw pour jël sa place papa wala affaire yooyu?
Waaw, xam nga bu buur Yàlla gëmul nalawul te du jaawale. Showbiz dafa garaaw, mais boo ci nekkee li la mën a jaale lenn la, da ngay sàkku ak xol bu yaatu, parce que gone gu juddoo ci biir tabax, doo fay courant, doo fay ndox, dépense waru la, dangaa war a mën a génn sàkku xol bu yaatu. Man mën naa ne sax fii géejaay fi way ñi fi nekk ñëpp ak ab boy yi fi way si benn boy ñu njëkk ma fi way, ku ci mel ne Sidi Diop, ku ci mel ne Badou Mbaye, Mbooy boy yëpp njëkk ñu ma way, njëkk ñu ma way, te dàquma leen a way, ñoom tamit dàqu ñu ma way. Mais Thiat Seck moom moo ma njëkk a way, Thiat ma njëkk a way, ma di ko ñaanal Yàlla mu way ba keroog muy sàngoo suufaat, lépp lu mu bëgg ci way moo ko xam, ak Yàlla na ko Yàlla may. Mais dama bëgg man gars yi jàppale ma, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, parce que fii ku ñeme dañ laa dee.
Mais est-ce que autorités yi tey nekk fii nii ci biir Guédiawaye ñu ngi lay jàppale? Mais est-ce que tamit yow yaa ngi leen di seeti? Est-ce que tamit yaa ngi seeti sa xaritu papa yi nga xam sa papa amoon ak ñoom coloré démb? Est-ce que yaa ngi sol sa daal di dem si ñoom tamit?
Non, man de moom quoi, man tey jii ñi nga xamante ne man ak ñoom ñooy ànd di wayandoo, fëlaguñu, génn guñu, ki kenn xamaguñu. Man tey jii bu ñu Yàlla dimbali woon bañ ba ëllëg sunu borom def man ma nekk ci kaw, ñoom ñu nekk ci suuf, man lu mu metti metti si man dinaa xool ci suufata nan la demee ñoom, ma xool ñi nga xamante ne dañoo néew doole, ma daal leen di jàppale. Si parce que fii ku ñemete dañ laa dee ba maa ngi la koy wax sànq, te yoon bu soree mag a koy dox wala ndaw lu sawar bañ a tàyyi. Damaa bëgg ñu daal may jàppale ngir jëmmi Sëñ Fallou, parce que man lépp a ngi fi, instant jàppale rek moo des, te ku ñeme dañ laa dee.
Mën nañ xam ne tey Ada, yow son yi nga xam moom ngay faral di woy, sa papa moo la koy bindal wala yow looy xalaatal sa bopp la?
Li ma sam papa di bindal dama ko jenc, waaye musuma koo sax foowee ci mbedd mi.
Doo ñu ci ñamal?
Non.
Ndax ñamal ñu ci tuuti rek.
Dama ko jenc parce que géej waay dafa bëri boo yoo xamante ne duñ fent, duñ xalaat, yàqamtuñ lu dul nga fent dara di ko foowee rek, ñu jël ko dugal ko studio, ndax la ñoom ñoo la ëpp moyen, ñoom lañ njëkk a xam ka yow. Moo tax duma ko sax foowee, mais luy jóge sama xel nii dama koy foowee ci mbedd mi. Fii ak xalaat du jeex rek, man damay foowee affaire yi, parce que Yàlla moom ñi ñëpp la fi nekkal daal, mais sàcckat yee tax man mooy loolu.
Su ma déggee sa biir wax, kon Géejawaay daa am ñoo xam ne yàkkamti lu dul Ada Guewel génnee benn affaire, ñu daal di koy jël def seen poche.
Waaw, def seen poche boole ko di si jariñu nag, nga ñëw ñu di la siis.
Ada, foog naa ci woy bay ñu ne Ada Gueye bu mu nekkee xale da doon fréquenté famille Aziz Ndiaye. Tey jii nan nga dundee le fait que nga doon artiste di fréquenté ñoom Aziz Ndiaye? Est-ce que ñoom jàppale bu ñu la war a jàppale tey jii ñu ngi la koy jàppale?
Waaw, foofu moom sunu borom moo dogal kër ga la muy yaatu yaatu yëpp, kenn laa fa mel ak noo xamante ne jéggi na dayoo. Sama xarit la fépp, muy Juma Njaay, rakku Aziz. Waaw, Aziz moom sunu borom a dogal man ak moom minante wun bu baax, mais ay doom xam nañ ma, jabaram tamit xam na ma, parce que programme yi am kë ñoom Juma yëpp, man damay ñëw way fa lu neex, ñoom fa lañ ma xamee. Badu, Sóora, Xalil, ñoom ñëpp samay xarit lañu, dañ may bëggee, damay woote événement ñu ñëw, ñu ngi si jàpp bu baax. Waaw, ma di la ñaanal gudd fan. Mais man damaa bëgg a seeti mariage may sa Biige, doomu ndaanaan bi, parce que tey jii lapin loo ko bañ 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 waxal ko mën a daawam. Te Wally Seck sunu borom ko kon nañ sàqee woon Ndongo Lo mu ñëw pour xamal ne waykat yi aar bi dafa laaj xol bu yaatu ak muñ ak pare fépp. Wally Seck te noonu la ñëwee wan ñu ne àdduna lépp teraanga la. Nekk jeune boo xamante ne mi ngi def loo xamante ne ay papaam yàgg nañ ci aar bi sax mënuñu koo def, mais lépp rek mi ngi jóge ci xol. Yàlla xol lay fay, xol bee rafet. Damaa bëgg mu jàppale ma bàyyi moomeeg Ndeela Mariasi may sa Biige. Ah, damaa bëgg def single ci Serigne Fallou Mbacké, teg ma loxo sama sëriñ bi laa bëgg a way lu neex balaa màggal gi. Wally Seck jàppale ma. Waaw, man Ada Gueye mu Serigne Fallou Mbacké maa ngi lay dagaan. Yow Baye Fall nga, soppay Sera Fall nga, soppay Tilala Tilaalaay ku tee ba duma la way ay way naa ko. Mariasin may sa Biige du coonoy sa baay, doomu gaynde gaynde lay doon. Ma penday sa baay, Asanay sa baay, Usmaan mooy sa baay, doomi ndaanaan des koy taaje sama mag jee yàlla.